Da ngay gis manque de sérieux bi nekk ci africain, parce que mënoo def lu sabab coup d'état militaire, en même temps nga bëgg a daganal coup d'état militaire, nga bëgg a araamal coup d'état militaire. C'est vrai que coup moom benn baaxu ci. Moo xam coup d'état militaire, moo xam coup d'état constitutionnel wala anticonstitutionnel. Noo ko mën di woowee, en tout cas jalgati la. Mais comme ci jàngat bi ni ko ñu bëri ci analyste waxee, coup d'état militaire li muy bon bon, coup d'état constitutionnel moo gën a bon, parce que dafa yàq jikko. Boo nekkee ci di ko def, di nga tar, di nga tripatouiller suñu ay textes, di nga wax loo xam du dëgg, di nga jëfandikoo force, di nga réprimer, di nga jaay doole, te lenn sababu ko lu dul sa intérêt bopp yow kese bi nga xam ni da nga fàtte ci moment bi nga koy def ni yàgg waa askan wi yéen a bokk réew mi, yàgg askan wi yéen a bokk texte yi. Ci texte yooyu nga xam ne ñoom ñoo la fal, moom ngay soppiwaat pour man fee des. Loolu c'est un manque de respect ak ñàkk a nawloo réew ma ak ñi nga bokkal réew mi. Gis nga, africains yi foog ñu xam ni bu ñu nekkee président, ay serviteur la ñuy doon, du ñu ay buur yoo xam ne dañuy toog di dogal ni mu leen neexee, di wax ni mu leen neexee, di jël décision ni mu leen neexee, di jàpp ku leen neex, di persécuter ku leen neex, di néewal doole ku leen neex, di tànn ñu ñuy demal ci élection, di tànn ñuy bokk ci ay élection, di jaay doole peuple ba. Ba noppi nag participer ci luy appauvrir société ba, peuple ba ñu nekk. Njiitu réew africain yi ay actionnaires lañu ci li nga xam ne moo indi ndóol ci Afrique, parce que seeni ay ressources gis nañu ko, mais ils préfèrent partager ko ak ay étrangers yoo xam ne bu ñu ñëwee du ñu faale toolu baykat, du ñu faale moomeelu baykat, du ñu faale suñu ay ressources, dañu koy puyer ni mu leen neexee. Prétexte mënuñu développer parce que bu ñu amee pétrole faaw ñu bënn ko nii, et cetera. Joxe ay exemple yoo xam ni taxawul guddi, taxawul bëccëg. Bépp réew bu fekkee yaa am ay ressources, mun nga ci sukkandiku ngir tabax ci sa diiwaan, mais mënoo nekk réew boo xam ne lépp luy ressource am nga ko ba noppi di gën a ndóol, di gën a dellu gannaaw, sukkandiku ci ay textes yoo xam ne da nga koy changer, ay textes yoo xam ne da nga koy bind di valable loo xam ne valableul, di daganal loo xam ne daganalul, ngir bëgg a des ci bopp nguur. Gis nga, nguur du ndonay kenn. Da ngay toog nombre d'années yi nga xam ne moom la sa constitution wax ne ci nga fay toog, boo noppee nga bàyyi beneen doomu réew jiite la, parce que bu fekkee sa gestion baax na, doo tiit après ñu topp la. Bu fekkee tooñoo, doo tiit après ñu topp la. Mais ce qui se passe en Afrique, mais c'est une honte. Gàcce la. Maa ngi koy fàttali bi ñuy waajee amal attaque bi ñuy wax dañ koy def Niger, dama mus a jàpp ne attaque du fa am, parce que loolu c'est apocalyptique. Nit mënu ko imaginer, adduna bu tukki lay doon. Burkina Faso, Mali, Niger, Guinée joxante loxo contre Côte d'Ivoire, Mali, Bénin, Togo, Nigéria. Loolu àdduna bu tukki la, Afrique guy tas la. Billahi, ñoom président yi ko taal sax duñu ko fekkee. Xam nañu li tax ñu reculer waat, xam nañu li tax ñu delluwaat ginnaaw. Mais pourquoi pas condamner coup d'état constitutionnel comme li amoon Guinée-Bissau, comme li amoon Côte d'Ivoire, comme li amoon yeneen réew? Mais même Sénégal, bu président Macky Sall déclaré woon troisième candidature, mun nañ ko woowee noonu. Heureusement, xam nga, parfois damay wax ni Sénégal ñàkk fayda sax moo tax ñu méngate suñu bopp ak Côte d'Ivoire, duñu seeni ay nawle. Ñàkk fayda moo tax ñuy méngale suñu bopp ak Guinée-Bissau bi nga xam ni c'est un seul pays boo xam ni ay nit yu màndi, drogué wu, ñoo dugg ca palais ba, palais de la République, jàpp Nino Vieira, daggate ko ay morceaux, toog ci këram ca saalam, ubbi frigoom, naan ay sàngaram ba fajar, ñu soog a dem ñibbi. Loolu réew mu normal la? Kooku suñu modèle la ñun ci wàllu démocratie?
Déedéet.
Côte d'Ivoire ak la fa amoon, coup d'état Guillaume Soro, coup d'état Robert Gueï, xeexoo yu metti ya fa amoon ba ñu teg loxo Laurent Gbagbo. Tey Gbagbo ñibbisiwaat di am ay kàddu yu muy wax foofa ca Côte d'Ivoire. Xam nga ni loolu sérieux wul, kooku du suñu nawle. Li xewoon Nigéria, tey président bii fa nekk nii dafa allergie coup d'état, daf ko allergie parce que jamonoy Bokassa fa la nekkoon, fa la ko fekkoon. Dafa bokk ci ñi ñu coup d'état woon, moom mu daw làqatu ji. Jamono soppeeku, mu ñibbisiwaat, présenté candidature am, gagné. Nigéria du suñu modèle ci wàllu démocratie. Au moins ñun bu ñuy jël exemple, Mën nañu sukkandiku, mën nañu jël exemple xëy na Bénin moo ñu xaw a jige.
Ghana.
Bénin.
Bénin.
Bénin, Ghana am na coup d'état. Léegi nag ci wàllu démocratie ak wàllu développement nag dab na la ba raw la ci gestion constitution ba. Mais amoon na safaanoo gu doy waar yu fa amoon. Togo moom du modèle. Togo bi nga xam ne Faure Gnassingbé ba fa nekk, bàyyi ba di Gnassingbé Eyadéma, bi mu deewee Ablaye Wade mii moo jóge fii dem fa ni ko: "Xoolal, tu as l'armée, tu as l'argent, jëlal pouvoir bi." Après moom bi mu ñëwee nag la soog a am inspiration moom pour jéem a indi fii quart bloquant teg fi doomam. Te Macky Sall mu jaraloon ko bakkanam ni loolu du fi musa am mukk. Ñooñu duñu suñu ay modèle ci wàllu démocratie. Tey Sénégal dafa war a joxe exemple bu baax comme Bénin, nga xam ne bu ñu ëgsee ci nit ku def deuxième mandat, du ñu nekk sax di werante naan troisième mandat dafiy am, troisième mandat du fi am. Ana ñu doon wax tey troisième mandat bu Macky Sall? Ana ñu ko doon kaas di ko défendre ci télé yi? Ñu sukkandiku ci ay texte ak ay loi naan lu mën a nekk la te lu nekk lay doon. Ana ñu ñoom? Pourtant ñu ngi fi ba léegi de.
Waaw.
Pour ñoom nit ñi dañoo fàtte seen kàcc démb yi.
Am nañu ci ànd ak moom ba léegi.
Waaye loolu amatul, moo tax ñoom ñëpp ub seen gémmañ, parce que fii du ñu nangu anti xawma coup d'état constitutionnel li fi am. Heureusement bi président Macky Sall doxalee neneen nu bokkul ak ñoom la ñu bëggee woon, te ba ñuy wax ñoom seen njëriñal bopp dong nga taxoon. Gis nga yu mel noonu fii ak mu ngi am Afrique. Afrique du musa yow Niger musa Niger da nga ko jàppee woon benn réewu wayaa wayaa boo xam ne amul sax doole xeex. Ba ñu foogoon ni benn nooy neex la bu ñu dañuy dem rek massacrer ko ñëwaat. Mais xoolal Niger, Mali, Burkina Faso bi ñu joxantee loxo, xoolal li ñu def terroristes yi, ni ñu leen massacre. Ce qui est dangereux nag, maa ngi gis benn homme politique bu nekk Mali, maa ngi gis mu def benn sortie ni même le peuple malien dafa wan ginnaaw léegi Assimi.
Assimi.
Ay kàcc la. Kooku nañ xool lan moo ko animé. Nañ xool ñen ñoo nekk ci ginnaawam. En tout cas, ce qui se passe au Mali, Maliens yi defuñu sax ba di ko joxaat politicien verru yi nga xam ne ay ambassadeur France la ñu bëgg a jël réew ma tayle ko. Yow MISMA mën na nekk fenn lu mat 10 at, mënut a régler situation bi. Benn armée malienne am ay ngànnaay régler ko à l'espace d'un mois. Moo leen woon ña fa nekkoon liggéeyuñu woon. Am na beneen but bu leen fa yóbbu woon, am na leneen lu leen fa taxoon a dem. Bu ñu naagu nag yi fiy jeexagul, mais en tout cas jox nañu benn signal fort africain yi que mun na nekk. Changement mun na nekk. Africains yi bénéficier aussi seen ay ressources mun na nekk. Tey Niger mënoo fexe ba du développé ak li muy am ci uranium. Mali mënoo fexe ba du développé ci wàllu agriculture bu ñu bàyyee àll ba nit ñi bay. Burkina Faso mënoo fexe ba du développé parce que ci côté industrialisation Burkina Faso bari na domaine yoo xam ne moo la ci raw. Est-ce que xam nga ci wàllu aliment de bétail, aliment de volaille, ñaata tonne mooy jóge Burkina Faso dugg Sénégal par an? C'est des milliards, ay milliards. Tey liy doxal koom-koomu Sénégal li ci ëpp Burkina Faso ak Mali la ak Niger googu. Khalifa, comptabiliser nombre de camions yi yëpp li ñuy wax ay corail, corail bu ñu defar ba noppi di ko dugal Sénégal ci wàllu aliment de bétail. Saaku 50 kilos wala 40 kilos bu corail du jógee Burkina Faso, xam nga ñaata lañ koy jaayee fii Sénégal? 16 500. Laajal Sénégal ñoom ci wàllu industrie, lu ñu ci wàllu industrie ñoom lan la ñu fabriqué di ko exporter Mali wala Guinée wala Burkina Faso. Li ëpp ñoom li ñuy génne fii Sénégal port lay wàcc. Dañ koy exporter bateau, exporter waat ko ci oto. Te même marché boobu Maliens yi ñoo ko gañal seen bopp. Seen bateau yi wàcc fii Dakar, ñu jël yebe ko fii Dakar ci seeni ay camions bopp yuy dawal nu mu leen neexee ci kaw tali bi. Dañoo am fulla de. Ñun ñoo fi nekk di nooyal rek. Mais tey Burkina Faso bu téye woon loxoom, Sénégal bokkul woon ci yoon jéem a embargo Mali.
Bien sûr.
Tëjoon frontière am ak Mali. Laaj leen.
Daa weex ci ñoom.
Ba ñu fay génn dañoo daw. Parce que suñu koom-koom da koo commencé woon a yëg bu baax a baax. Doxalin woowu nag la ñu war a continuer dundal li ñuy wax corridor. Waxuma corridor naxaate bi am de, mais ñu def comme Europe, comme ni ko Kadhafi bëggee woon, am ay tali yu yaatu, nit ñi di traverse, ngay jóge fii dem Bamako, jóge fii dem Bénin te du am terrorisme. Yow ren ji dong ñaata doomu Sénégal la ñu rey Mali?
Bari na.
Ay chauffeur yoo xam ni ay nit yoo seen ay ngànnaay ñoo leen dogale, bombardé leen, ñu naan ay terroriste, terroriste.
Waaw, bu ñu fexee ba terroriste amatul Mali, amatul Côte d'Ivoire, amatul Bénin, amatul Togo. Baye Moussa, bu la neexee nga jóge fii taal sa oto, dem Togo def fa une semaine, def fa sa ay reportage. Benn journaliste français jóge France dem Italie wala Espagne wala Allemagne wala Belgique wala Norvège def fa reportage, c'est comme bonjour. Yow journaliste sénégalais, pour nga dem Mali événement la, problème la. Pour nga jóge fii dem Togo problème la, parce que amuñu ay yoon te même ligne bi sax yombul. Demal nga dagg billet d'avion pour dem Côte d'Ivoire, combien ça coûte? Actuellement nii am na ay Sénégalais yi fa nekk pour assister benn foire boo xam ne ay artisans ñoom ñoo koy def foofu ci Côte d'Ivoire. Ki ko tëgg benn Ivoirien la boo xam ni day ñëw fii Sénégal contacter artisans yi pour une semaine, ñibbiwaat Côte d'Ivoire, permettre leen ñu exposer benn espace foofu Côte d'Ivoire 2 jours. Laaj leen ku nekk ñaata lay fay, laaj leen Ivoirien boobu ñaata lay récolter ci xaalis. C'est-à-dire que Afrique mun nañu développer lante ci seen biir. Sénégalais yi woo Maliens yi. Tey boo demee FIDAK, ñaata nit ñuy jógee Mali, Niger, Nigéria, Égypte? Xoolal Égyptiens yi, la plupart li ñu exposé fii bu passé ay matériel mobilier, li ci ëpp ay alimentation la. Jël sésame def ci lii, jël mboq def ci lii. Demal nga xool seen exposition yi. C'est-à-dire que dañ ñu devancer ci lépp. Fii bu la sa benn Sénégalais defalee benn chocolat, dañ naan baaxul. Fabrication locale lañ koy woowee.
Ñàkk gëm suñu bopp.
Gëm sa bopp.
Yooyu yëpp nag dafay aju ci problème mu njiit yi ñu am. Njiit yooyu nag, malgré seen ŋàbbin wu baaxul woowu, ñoo bëgg a continuer di fi toog rek di def lu leen neex. Xam nga ni Cameroun, Paul Biya dema dem ba booy dox dañ lay jàpp, booy wax kenn du xam li ngay wax, saw làmmañ damm, nga jiite réew ma 43 at, te yow lànk ni doo wàcc. Obiang xawma nu mu tudd, njiitu réew bu Guinée équatoriale.
Nguema.
Obiang Nguema.
Waaw.
Non, Nguema, waaw.
Ñaata temps la def Guinée équatoriale? Xoolal pays boobu ni mu développé, parce que ñoom ci Amazone bi lañ nekk, muy Afrique centrale, Gabon, Guinée équatoriale, Cameroun. Malgré seen développement, mënuñu fexe ba suqi benn jéego ci wàllu jëm kanam, parce que ñi fa nekk ñoo latti gaaf, ñoo tële. Te am li am Afrique jaaduwul, Xalifa.
Voilà, c'est compliqué, Baye Moussa. Comme ni ko gisee, changement mën na am ci li nga xam te moom mooy ci Afrique, coup d'état constitutionnel bi nga xam moom la ñu nemmeeku te moo gën a graaw loolu. Est-ce que doo aussi jàppante bu dëgër ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy africains yi moom moo koy waral?
Xalifa, El Hadj waxati na lépp, résumé na ko bu baax a baax a baax. Mais bref, buñ ko mënee tënk mooy tey ak njubadi. Ak njubadi moo koy leen, ndax boo yoree li ñu dénk ŋàbbin wu jub, doxal doxal bu am transparence bu leer, yow doo ragal yow ku la wuutu, dooy tànn ku lay wuutu. Mais ñi ko fi jéem ñëpp, xoolal yow jafe-jafe yi ñu ci dund. À chaque fois Yàlla da leen ci woon boppam. Ñi ci ëpp, man dafa am koo xam ne référence, maanaam exemplaire la war a doon ci ñu bari. Guillaume Soro bi El Hadj tudd léegi, bi muy jàppale Alassane Ouattara mi ñu taxawoon ni ko doo Ivoirien, ba exilé ko mu génn dem làqatu ji, nangu passeport am, te mu doon cadre international. Guillaume Soro fipp ak ñamu àndaloon ci kuréelu gu tuddoon Force Nouvelle de ñu tuddee leen di ay rebelle. Dañ koo xeexle, France ñëw jàppale leen, ñu daaneel Laurent Gbagbo. Ba mu wëlbatikoo ba bëgg a def coup d'état constitutionnel, Guillaume Soro boobu moo doon ennemi, doon face moom, mujj ko exilé, atte ko, condamné ko à mort. Jëli benn waayam ñëw teg ko, fal ko premier ministre, Amadou Gon Coulibaly. Ba mu bëggee bay dem ci élection, kooko Yàlla jël bakkanam. Fu mu mujj? Mu forcé def troisième mandat, mais ci yan condition? Amul stabilité. Du am tranquillité. Loolu nag ku ko ci def sa conscience du tranquille te jubadi la muy yëpp. Li nga yor moomoo ko, dañ laa dénk. Soo jeexalee joxal keneen mu doxal. Soo ci defee lu leer, soo tëddee da ngay nelaw. Mais mënoo ci dund benn luxe, benn privilège, saw askan di gën a ndóol, réew ma di gunda, maanaam ay étranger ñëw fa di gundaanaat. Askan wi mun di souffrir, doon ay étranger ci seen biir dëkk. Ba kañ? Xoolal li El Hadj wax, kooku génn di wax noonu Mali. France ñoo njëkk a taxaw ni armée malien récupéré na Kidal, mais après léegi politique sociale bi ñu fay def nan lay demee? Est-ce que dina stable? Ñoom luy seen yoon te ñu nekk fa ay at, MISMA ne fa.
Surtout.
Armée yu bari ñëw renforcer, ñaata at mënuñu fexe ba récupérer Kidal. Rebelles yi ak terroristes yi di fa teg ndawal. Ci diir bu gàtt armée Mali ñëw na récupérer Kidal.
Sampaat fa gouverneur bu bees. Kon lan moo nekkoon ci ginnaaw ba rebelle yi mu kenn mun leen fa jëlee, te France moo leen ëppoon moyen? Bi rebelle yi bëggee jógee normal yi ñëw pour nangu capitale bi, ku leen dogale du France? Kon benn raison waru leen woon mën a të. Lu ne woon ci ginnaaw tappale googu nag, ar gars yi dañ cay yeewu. Doomi Afrique ñoo yeewu ni dafa doy. Képp ko nag ku bëgg a porter loolu pour nekkal ko France wala nga nekkal ko beneen pays étranger ci biir réew mi, population bi ñoom ñoo ni dafa doy. Te day dakk. Dakkeel googu nag mooy coup d'état constitutionnel yi moo gën a bon sax coup d'état militaire. Te coup d'état militaire kenn rafetluwu ko te bugguñu ko. Mais yor civil bu yor am réew, jël ressources ya di rawale réew ma, du ci gis boppam, ëllëgu réew ma di gën a ndóol, parce que dañ ko war a dencal ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ëllëg, ñu yëg ci seen bopp. Te loolu ñi fi nekk ñoo koy tabax, parce que ñoo ci war a bénéficier wu. Nga jël ko di ko basar basaree. Mënta nekk. Mel ni Abdou Aziz Bouteflika, Aziz kii juddu junj na ko léegi. Dem ba toog ci chaise roulante, ñu lay puus, nga ni doo bàyyi réew mi. Musiba la, Afrique rek la am.
C'est compliqué en tout cas, Mami.